Rek tension daal, mu ne ma sa tension bi mooy kii. Waaw, te yàgg naa ko sentir sama yaram nag. Waaw, taxawaay bi nag moom rafet na lool, ndax xam naa ci ndigal lañ ko defee sax, waaye nag ci pësteef ak yéene ju rëy lañ ci mottali. Comme ñoom soxna Astu jàmbaar lañ daal, taxaw nañ fi taxawaay bu yaatu yaatu boo xamante ni itam bégloo na ñëpp nag.
Teeru bu rafet, macha Allah, ñu dalal ñu, wax dëgg Yàlla, faj ñu, kontaan nañ trop.
Parce que sama yaay daf ma doon wax chaque instant que ab sage-femme day laabir ba mel ne Astou Bassel, ndax ba may am doom daf ma doon kii rek, dafa laabiroon. Bi may wax loolu, mu ne ko Astou Bassel, mu ne ma waa yow moom si loxoom nga juddoo.
Màggalu Sëñ Abdou Lahad Mbacké naka ëllëg tey ñu nekk si consultation gratuite bi soxna Astou Bassel jiite, nga xam ni yàgg na ko def te yal na ko Yàlla barkeelal ba mu sax, incha Allah.
Kon ñu ànd ak moom liggéey liggéey ba liggéey bu rafet ba tey jii mu retraité bàyyi ñu fa. Waaye gis nga nañ ànd woon rafetaay ba mu rafet, moo tax tey jii mu woo ñu, tey jii ñuy bàyyi suñu lépp, tëj hôpital ba ñëw wuyu si ko. Te feneen fu mu ñu woowaatoon it ñu fekk si ko fa, ndax xam naa ne bu doon feneen la ñu woo dinañ ko fekk si, rawatina bii nga xam ne nag kaay liggéeyal Sëñ Touba moom ku ñu ca woo moom dootuñ seetati luñ mësoon a seeq, ndax sa liggéey Sëñ Touba rek moo ñu indi.
Man nekk naa ak moom si diir bu yàgg, mu uuf ñu comme yaay, musu ñoo won dara woo xamante ne bii ne daf ñuy décourager. Au contraire, chaque jour daf ñuy ñaax ci liggéey bi.
Ba mu ko dalee def yàgg na, ñu koy ànd ak moom te gis nañ ci yokkute, ndax bi muy nekk poste santé Belal la ko tàmbali di ko def. Te ku xam soxna Astou xam digganteem ak Cheikh Abdou Lahad, xam digganteem ak sëñ Sidi, kon yaakaar naa ni dañ koy ñaanal rek.
Su Cheikh Abdou Lahad moom lépp loo si def rek tekkul loo xamante ni luy nax saay lay doon. Tuuti nañ nag trop si jël kàddu si suñuy yaay ak suñuy papa yi toog fii nii, mais mënul ñàkk ñu sànni si benn kàddu boo xamante ni ñoom dinañ ko gisee loo xamante ni lu rafet la.
Laaj ko li ko indi, jéem koo faj ci kéem suñu kàttan. Te bu ñu fii nii buñ ko consulter ba pare, am nañ ay médicaments gratuits yoo xamante ni ñu ngi disponible à côté, dañ leen koy bindal. Au cas où mu am médicament yoo xamante ni disponible, ñu bindal leen ko, ñu génn ci biti jënd ko. Waaye lu ci ëpp ci yi ñuy bind am na fii nii.
Lépp nag du dara ci man, Sëriñ Abdou Lahad mu amul morom, mooy kenn ci man ak doomam ji nga xamante ni moo ma sagal, moo ma jàppale ba képp ku ma gis xam ne man Sëriñ Sidi rek laa ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak nag taalibe si ak njabootam. Fi ne ay doomu si surtout Sëriñ Abdou Lahad yi fi jaar yëpp dañoo kontaan ci lii. Kon ñun dañuy ñaan lépp lu ñu fi yëngutu, Yàlla nañu ko Yàlla defal aw yiw, yiw gudd fan, xéewal, sutura, teraanga boo xamante ni képp ku fi teew ak ku yéene woon teew te ñëw, Yàlla na la ci Yàlla bool ndax xañ nga ci loolu daal moom di remercier.